Xam nga li tax Sénégal xaw doy waar léegi mooy lu la waay di wax ci mbedd mi la ko jële. Lu la waay di wax léegi rek ci mbedd mi la ko jële. Te waxu mbedd, góoru Yàlla gu sérieux war na ko fi mën a bàyyi. Te c'est source bu ëpp doole mu teg ci xam-xamam. Waaye gis nga réew mi dana mbir dana fi riir ba ñëpp di ko wax, da nga xam ni tobbitu mbedd la rek, saxul fen. Waaw, moo tax bari na sax lu fi ñëw di yàqu-yàqu, te loolu moo ko sabab. Dégg naa ñu nettali ci lu xaw a reelu ci Blaise Diagne. Am ñaar ñu dem sosal ko, wax ni gants yu weex yi mu daan sol, loxo yi dafa gaana. Wër di ko wax, wax jay law di riir ba ëpp yi loxo. Ñoom ñaar ñu ko sosoon wéetaat di laaj ndax yëf yi dafa fa nekk dëgg wala déet. Waaye bari na lu ñuy wax ci réew mi te ci lu mel noonu la sababo. Waaw, moo tax ku yóbbu di ci bàyyi xel loo mën. Waaw, Yàlla itam du fo. Lan la wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Del vérifier fi ngay jële say xabaar. Su nekkul lu wér, soo ci sukkandikoo, soo tëralee da ngay juum. In jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahalati fa tusbihu ala ma faaltum nadimin. Waaw, del sukkandikoo say xabaar, dee ko jële fu wér. Yi nga yu mel noonu, loolu moo taxoon Xudayfa ni na jullit yi protéger yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Naka lañ koy protéger? Mooy nuy topp ñi xibaar yi ñu koy indil di seet ndax fa muy jógee wër na wala déet. Te wax na dëgg, kenn du bàyyi sa kilifa mu sukkandiku ci waxu nafiq. Waaw, kenn du ko def. Te maa ngi koy wax ni ba ci ni ñu tëralee renseignement léegi, léeg-léeg bu ñu amul lu wér rek faw nu wuti lu ñu fa teg. Léeg-léeg bu ñu amul lu wér rek faw nu wuti lu ñu fa teg. Ah, te la góor ga waxoon ca Misra, booba dañu def révolution ca Caire. Ah, révolution ba police bi moo ko amee, renseignement yi ñoo ko amee. Mais nu dem ci ba ku am koo mere rek dem ci police ba wax ni dafa contre révolution bi. Ah, génn góor gu jaamure, parce que fii bëgguñu ko jaamure, kuy toppatoo li ñëpp di toppatoo la ñu bëgg. Xam sa bopp bu la taxee jaambure nag, bëgguñu ko. Et góor ga xam naa am ku ko mere fa mu dëkke rek, mu dem ca police ba ni leen dara, noppeem gi bañ révolution bi rek moo ko sabab, waaye la neen sababu ko. Ndeysaan, mu liggéey ba wàcc tàkkusaan ak coono yaramam ak ndeysaan lal piliyaanam bi ci ëtte këram ni na wér gannaaw gi balaa timis gee jot. Wa jékki rek nu fëgg buntu beeg fitna, fëgg ko fitna, mu jékku ubbi ko rek, waa police bi dugg seeg seen xaj yi di baw, xaj yi baw, tànki gojo yu kërëng kërëng kërëng. Mun leen mais lu xew? Ñu ne ko anta diddu sawra. Anta diddu thawra. Mu ne ay thawra? Ñu ne ko thawra nasiri. Mu ne ah, thawra bi kilaabi rijali bulis. Waaye la mu tëjee wax jaa yéeme, untadiru thawra thaniya incha allah. Waaw, ñu ko da nga contre révolution. Mu ne ban révolution? Noonu ko bu Gamal Abdel Nasser. Mu ne ah, révolution boo xam ne xaj yi ñooy gunge nit ñi. Révolution kay xanaa conscience moo koy def. Ah, Am lu sa xol nangu, sa jikko nangu ko, sa xel nangu ko. Ah, loolu kay mooy tax révolution. Ay révolution bu dee balaa sotti xaj yi la ñuy jiital. Ma ne boobu révolution mënuma cee d'accord. Ba may xaar mooy bi Yàlla di indil boppam. Commissaire bi ni kii rey nanu ba nu dee, nañu dellu. Parce que li munu wax, buñ fi defatee 3 minute dara dootu nu jar. Waaw, te loolu moo xew fépp. Ku mere nit rek sosal ko.